Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi wa salla abada ala alladi bihi lana alhuda bada sayyiduna Muhammadin wal ali wa sahbihi sawin nawalil wali. Barke borom Taïf. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, noo ngi sant borom bi tabaraka wa taala ci may gi mu nu fay nu may a fekke nu am mu fekke waat jataay bi te tal ko. Julli ci sangu bindi fi sallallahu alayhi wa sallam, di sant sunu yaakaar tey ak ëllëg Serigne Touba Xaadimal Mustafa. Noo ngi yëkkati nuyoo bu sell ak ziar di ko teg ci loxol ki fi nekkal tey Seexul Xadim tamat ko sëkk, muy Serigne Touba Cheikh Mountakha Bachir, di ko ñaanal gudd fan gu ànd ak wér ba mboolem naa li mu naalal lislaam mu mottali lépp te nu ànd ko ak moom bi jaay Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Di yëkkati nuyoo di ko teg ci loxol Serigne Mahmadan Serigne Idrissa Mbacke moom Serigne Abdou Khadim moom Cheikh Ahmadou Bara mi nga xam ne mooy kilifa kër gii ñuy waxtaane, muy sama nit yi démb, di ay wëlër yu àndoon démb te dara ñaawu ca, dellu ba amaat fanweeri at ci ginnaaw àndaat ànd bu rafet di fàttali seen diine. Mu jàllale ma nuyoo bi ci Serigne Mahmadan Diop moom nga xam ne mooy président groupe bi ak mboolem ñu mu ko seqal. Ba mu tuddee sëñ daan rek tudd naa ñëpp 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 ñi nga xam ne ñoom la àndal, muy Alaaji Minu Dalal, Ilimaan Saaxu, sëñ Ibra Diop, Baara Samb, Xaadim Saar ak mboolem mbokk yi. Di siyaar bu baax nag sama wëlër wi nga xam ne moo dugg léegi yëkkati kàddu yu am solo yi, muy Serigne Souhaïbou Sy, di njabootu Serigne Mor Xari Sy ak Serigne Malick Bassine Sy mi nga xam ne ñëpp xam nañ leen, ñuy mag ñoo xam ne dañoo bàyyi woon ab juddu, bàyyi ndey, bàyyi bàyyi, bàyyi lépp, ànd ak Cheikhuna Ahmadou Bamba Khadimal Moustapha, waaye liggéeyal ko liggéey bu sell ba làq ngërëmam. Tey jii seen njaboot fépp ci biir réew mi xam nañu leen, te biñ leen xam ne adresse benn rek la, mooy jàng alquran, mooy di ko jàngale, mooy jaamu Yàlla, waaye sax ci siraatal mustaqim. Kon moom bu fekkee Yàlla dafa dogal mu tabbiwaat ci biir groupe bii nga xam ne mooy sama nit ñi ma ànd dem, muy sama xarit yi dem bi ma doonee xale, mu tabbi ci di ci indi jotaay bu am solo, muy jotaay bu waxtaan, muy xam sa diine. Kon tey bu ma dalalee danaa ci am mbégte lool. Ma fas yéene ànd nag ak sama doomi ndey, sama sang, sama rakk, muy Maxtaar Ummi Mbuub Silatu Rahim. Bala maa jox Maxtaar mu nuyoo, dama leen koy présenté. Maxtaar Ummi Mbuub Silatu Rahim communicateur traditionnel la, bokk ci askan wu ñuy wax askanu njukki, surtout ci lu bari, di borom xam-xam, di yëngu ci wàllu cosaan, di animateur boo xam ne nii wax dëgg Yàlla prouvé na lépp ci réew mi, nekk ci rajo boobu nga xam ne moom la ñuy wax RFM, muy station Mbacké, di def tam émission yu am solo ci Touba TV, ñu koy wax xam sa démb. Waaye tamit di ku ñëpp bàyyi xel ci wàllu communication traditionnelle, muy xale amub yar, am teggin te am xam-xam, ndax daf koo sàkku ji. Bokk na ci jotaay yu gën a am solo yoo xam ne ci lañ ko gën a ràññee, mooy Alwafa bi nga xam ne mooy am Daarul Muxti ci koor gi. Moom lañ fa njëkk a yóbbu, muy waxtaan ci lu jëm ci ak bokk, te loola lu ci bari dana ñëwaat ci biir waxtaan wi. Kon jotaay boobu du jotaay bu ndaw, te borom xam-xam rek ñoo ko see. Kon Maxtaar, ñu ngi leen di nuyoole ak moom, muy sama mbokk nag, ma bokk ak moom ci deret, ndax sunu maam ñaari maam yi jigéen ñi jur sunu waajur ya bokk ndey ak baay, muy sama sang di sama rakk, may baayam ci genn wet. Kon maa ngi koy nuyoole ak mbokk yi. Maxtaar, kon xam naa rek nga tàbbi nuyoo ak mbokk yi laataa ñuy ñëw ci biir émission bi. Macha Allah Maxtaar, Mbuub, kàddu yi rafet na lool te jot na. Kon xam naa incha allahu rabbi émission bi ñu ngi ko fas yéene tërale ci anam bi, fas yéene waxtaan ci askanu Kokki. Kokki nag ku ko tudd tudd Sénégal, ndax néewaa na néeg booy dugg tey jii te fekk fu ko sant Jóob dëkk Kokki. Jóob nag mi nga xam ne ci la Kokki bokk, ñetti Jóob la. Kon danañ ñëw ci ñetti Jóob yi, ñëw ci maam Maxtaar Ndumbe mi nga xam ne ku tudd Kokki tudd ko, ak njabootam ak ñi nga xam ne ñoom la meññi. Buñ ci jógee ñëw ci njabootu Serigne Touba gi ni ñu génne ci Kokki, ak njaboot gi nga xam ne ñoom la Serigne Touba njaboote, muy ay seexam ak i taalibeem, ni ñu génne ci Kokki ci sunu kemtalaay kàttan. Matar détaillé ko incha allahu rabbi, leeral ko. Kon xam naa dañuy ñëw rek ci cosaanul Jóob ak Jóob yi am ci Sénégal ak nan la ci Kokki génne. Kon Sénégal buñ nee Jóob, ci li ñu xam ci réew mi, ñetti Jóob ñoo fi nekk.
Bokk ndey ak baay, muy Yaasin Jaaso, Linguère Salguuf ak Texe Jaaso. Yaasin Jaaso moo meññi waa Sagata. Yaasin Jaaso la ñu may Géet Njaajaan, mu am ca géetoo géet, mu gañ, mu jur Gànna, mu jur Saamaan Gànna ak Mbañ Gànna ak Laamaan Gànna ak Sàpp Gànna ak Kuli Gànna. Kuli Gànna moo jur Bargeen ma Ngooneem Xeel. Bargeen ma Ngooneem Xeel moo jur Kolu Koddi Ngoy Ndaw. Kuli Koddi Ngoy Ndaw moo jur Bërgeet Saaxewar Fatma. Loolu mooy Sagata. Bërgeet Saaxewar Fatma moomu nag moo ne woon Bargeet yilif lew wu baree bari. Bi mu tuubee dugg ci lislaam nag, ñu ne ko bala ñu laa ñemee da ngay jël ci sey yi, mu jur Yàlla looloo seey ba moom sëñ Daam Ale Sene ba ak Xujukumba Sëy, am ci Aminata Yàlla ak Amadu Yàlla. Incha Allah seenu njaboot danañ ñëw bu soobee Yàlla, dana feeñ ci biir. Ñu leeral ni nga xamante ne loolu mooy jóobu Sagata pour war rek bokk gi la. Loolu mooy waa Sagata. Du temi émission, waaye ñooñu ñooy waa Sagata, ñu sëtu ci Bërge Saxor Fatma muy Yaasin Jaaso. Beneen jóob bi mooy Linguère Salguuf, ñoo foofu fi la waa Ndakaaru génn, muy njabootu Jal Jóob, mooy Linguère Salguuf. Beneen bi, ñetteel bi mooy Texe Jaaso. Texe Jaaso moo jur Mojjën Texe. Mojjën Texe jur Wuntu Mojjën. Wuntu Mojjën jur Demba Wunt. Demba Wunt jur Ayib. Ayib jur Samba Ayib. Samba Ayib moom rek lañ jox soxna su baax suñuy wax soxna Ndumbe Sekk, mu am ca Maxtaar Ndumbe Sekk. Maxtaar Ndumbe Sekk, Matar Ndumbe moomu Samba Ayib Jóob a ko jur. Matar Ndumbe moomu nag moo meññi Kokki. Kon koo dégg mu sant Jóob dëkk Kokki, ci sëtu Matar Ndumbe la, muy lignée bi nga xam. Kon mooy lignée bi nga xam ne mooy Texe Jaaso. Kon ci la maam Matar Ndumbe surtout mooy ñetti Jóob yooyu ma leen wax ci Sénégal: Texe Jaaso, Linguère Salguuf ak Yaasin Jaaso, muy waa Dakar jël Jóob, waa Sagata ak waa Kokki. Maam Matar Ndumbe moomu mi ngi gane jamono ci atum 1701 ci atum calendrier grégorien, muy atum tubaab bi 1900 yi. 1701 la gane àdduna. Ñu wax nañu ne nelaw 1756. Kon mel ñoo wax ne ci li feeñ ci gëstu bi, 55 at moom la maam Matar Ndumbe dund. Mi ngi gane àdduna ci dëkk bu ñuy wax Waragu Njataar. Waragu Njataar, waaye itam kon nàmp ci meenum géej. Ndumbe Sekk yaayam ab géej la. Maam Matar Ndumbe moomu dafa doonoon boroom xam-xam bu mag, rawatina wàllu alquranul karim, yaatal alquran lool ba mboolem fi nga xam ne fi la newoon muy Kokki, doonoon ab ballukaayu xam-xam boo xam ne fu ne dañ fay daan jóge di fa jàng si xam-xam ci moom. Noonu nag ca la maam Matar Ndumbe xamante ak ki nga xam ne moom mooy maam Maaram Mbàkke ca daara yi maam Masamba Caam ci Caameen Jolof. Ñu bokkoon doon fa xam lu. Ginnaaw bi nag ci la maam Maaram daal di ñëw nag fekk si maam Matar Ndumbe ci Kokki, nekk ci moom ci daara ji di fa sàkku xam-xam, taxaw fa taxawaay bu rafet. Maam Matar Ndumbe moom dafa dencoon ñetti soxna. Soxna si mu aawloo mooy Farimata Sekk. Farimata Sekk ca la am Mamadou Farimata. Astaghfirullah, ngeen baal ma, Faaxuja Sekk. Faaxuja Sekk, Faaxuja Sekk. Maam Maxtaar Ndumbe dafa jël jigéen ji ñuy wax Faaxuja Sekk, wax nañu ne cousine am la, am ca Madu Faaxuja ak Ngura Faaxuja ak Balla Faaxuja ak Masamba Faaxuja. Maam Matar tàllalaat loxoom, ñu jox ko soxna su baax suñuy wax Saasum Koddu Kor Ndumbe. Mu am ca Saasum Koddu Kor Ndumbe, mi ngi bokk ci néegub Dorobe. Mu am ca Asta Saasum ak Binta Saasum. Maam Matar Ndumbe tàllalaat loxoom, ñu jox ko soxna su baax suñuy wax Penda Buya Jeng ca Ngaañax Jeng. Mu am ca Madun Penda Buya ak Anta Dikke. Kon maam Matar Ndumbe Yàlla dogal na jabootut lool. Maam Matar Ndumbe ñetti soxna la am, juróom ñetti doom la am, 55 at la dund. Loolu mooy kon askanu maam Matar Ndumbe. Maam Matar Ndumbe ngoog ci ni mu soto ci Kokki ak ñi mu dëkkoo ak ñamu ca am. Xam naa kon nga bàyyi ma bàyyi la nga développé ba ñu agsi ci ni ci sunu yaakaar yi tey ëllëg Serigne Touba soto ci Kokki Ak njabootam ak i taalibeem. Bismillah. Matar Mbuub, Matar, ñoo ngi lay déglu ci sara li ma andi ci cosaanul Maam Maxtaar Ndumbe ak ñi mu dëkkoo ak ñi mu jaboote. Ñoo ngi la ciy déglu, Maxtaar Mbuub.
Ah, mbokk yi, maa ngi jégalu bu baax ci yéex gee dugg. Audio yi moo xawoon a yéex a téléchargé wu rek. Noonu ko Seex waxee rek noonu la demee. Maam Maxtaar Ndumbe nag barilewul, waaye barkeel na, ndax ñett soxna la denc, am ci juróom ñetti doom, comme ni ko Seex waxee. Ah, mbokk yi, maa ngi jégalu bu baax ci yéex gee dugg. Audio yi moo xawoon a yéex a téléchargé wu rek. Noonu ko Seex waxee rek noonu la demee. Maam Maxtaar Ndumbe nag barilewul, waaye barkeel na, ndax ñett soxna la denc, am ci juróom ñetti doom, comme ni ko Seex waxee. Ni ko Seex waxee, bi mu dencee ki nga xamante ni mooy Xuja Sekk, am ci Modou Faa Xuja ak Masamba Faa Xuja ak Balla Faa Xuja. Masamba Faa Xuja mooy maami Sëriñ Mirina Silla. Sëriñ Mirina rek li sëtoo ci maam Maxtaar Ndumbe jaare ci moom xajul ci émission, ndax kenn ku nekk xam na ne tur wa dëgg-dëgg mooy Masamba Xari Jóob. Xari Jóob mi ko jur Masamba Faa Xuja, Masamba Faa Xuja maam Maxtaar Ndumbe, Masamba Xari Silla, Masamba Xari Silla, Xari Silla mi ko jur Masamba Faa Xuja maam Maxtaar Ndumbe. Sëñ Mirina Silla moom rek ma tënkal leen ko fukki doomam wala fukki sëtam yoo xamante ni kenn génnu ci kër sëñ Mbàkke Mor Anta Sali, Yàlla may na ko te ci maam Maxtaar Ndumbe la sotoo. Kon kooku rek doyoon na émission bi. Maam Maxtaar Ndumbe doom yooyu nag muy Modou Faa Xuja ak Balla Faa Xuja ak Masamba Faa Xuja ak Ngura Faa Xuja, ñu bokk ndey ak baay. Mën nañoo jël Modou Faa Xuja. Modou Faa Xuja nag moo dem Ndaam, dañ fa jigéen ñi ñuy wax Isa Jéey Loo, muy Isa Jéey Ndàkkaan ni. Isa Jéey Ndàkkaan ni ak Balla Ndàkkaan ni bokk ndey ak baay. Balla mbërgu mi leen jur, mbërgu Demba Sana Bagaay, mbërgu Demba Sana Bagaay ko jur, loola sant. Ba mu ko jëlee nag ci la am sëñ Kokki Njaga Isa Jéey. Sëñ Kokki Njaga Isa Jéey nag moo yaatalaat Kokki, moo sañcaat dëkk ba, moo tax Kokki tuwarkàlla gën a barkeel. Isa Jéey moom tamit dinaa leen ci leeral tuuti, ndax moom Isa Jéey moomu loola sant. Isa Jéey moomu loola sant, ndax nee naa leen mbërgu Demba Sana Bagay ko jur, mbërgu Demba Sana Bagay, Daam Ndàkkaan ni ak Balla mbërgoo ko jur, mbërgu Demba Sana Bagay ko jur. Beneen Isa Jéey mi jur sëñ kook mi jur juróomi lingeere ak Masiri Isa Jéey, moom Jéey la sant. Isa Jéey mii nga xamante ni moom mooy waajuru sëñ Masamba, moom Jóob la sant. Xëy na dinaa leeral moom it nu mu ci bokk. Maam Maxtaar Ndumbe tamit Cheikh wax na ko, moo jur Madun Pend Buya, di doomi Pend Buya Jeng ak Maam Maxtaar Ndumbe. Madun Pend Buya moom moo jur ku ñu wax Masamba Anta Ceebo mi nga xamante ni moom la Maam Mor Anta Sali tudde sëñ Masamba mi ca muy maamam. Masamba Anta Ceebo tamit moo denc ku ñuy wax Xuju Kumba Faal. Xuju Kumba Faal moom it boo ko toppee dañ day dem day sotowaat ci Kokki ak Ndaam, am ci ku ñuy wax Mor Xuju Kumba. Mor Xuju Kumba rek mbokk yi ay sëtam buñ ko doon wax, ñi sëtoo ci moom, ñi sëtoo ci Kokki jaar ci moom, kenn mënu koo wax ci benn émission. Moo jur soxna Issa Dieye Diop mii ma leen doon wax, mu jur ma sëñ Masamba. Soxna Issa Dieye Lat Joor lañ ko njëkk a jox, mu am ci Mor Issa. Ginnaaw bi ñuy jox ko Daam Xuja Jëbu ca Ngaabu, mu am ci sëñ Modou Lo Issa, sëñ Abdou Karim, sëñ Amsatu ak sëñ Ibrahima Lo. Ginnaaw bi ci la soog a ñëw ci sëñ Masamba, sëñ Momar Anta Sali am sëñ Masamba. Issa Dieye moomu nag li ko yóbbu Kokki, Mor Xuja Kumba baayam, Masamba Anta Ceebo, Modou Pend Buya, Maam Maxtaar Ndumbe. Waaye xam ngeen ni Maam Maxtaar Ndumbe tamit moo jur sëñ Kokki Njaga Issa Dieye. Saaxeer Fatma bi mu tuubee ñu ne ko jëlal doomi soxna, dafa dem Ndaam jël fa Yàlla Xuja Kumba, am ci Amadu Yàlla ak Aminta Yàlla. Aminta Yàlla mii nag moom lañ jox sëñ Kokki Njaga Issa Dieye, mu am ca Ndaak, Mareema, Xarimaam, Masamba Aminta ak Madu Aminta, ñu bokk ndey ak baay. Mareema moo jur sëñ Maxtaar, moo jur Maxtaar Mareema, mu jur sëñ Madiba Silla. Ndaak moo jur Masamba Gàdd Ndaak, mu jur Mor Jàndam, mu jur Soxna Loo Jóob, mu jur sëñ Mbàkke Soxna Loo ak Ñeneen ak ñeneen ñu bari ñu ci sëtoo. Xarimaam mi mbokkal ndey ak baay dañ ko njëkk jox amul ndaaj jaane, moom ci yaaba képp. Ginnaaw bi la ñëw ci tafsir Maxtaar Bintuloo moom Modou Mbay Tooj, am ci ñaari aminta, muy Aminta Fall ak Aminta Fall Lo. Dañoo bokk ndey ak baay, bokk tur, moo tax ñu leen daan dàkkantele Aminta Fall ak Aminta Fall Lo. Aminta Fall mii nag moo jur Mareema Sëy miñ joxoon sëñ Fallu, mu am ci sëñ Abdou Karim mu mag mii sëñ Fallu duppee sëñ Abdou Karim borom Makaarimal Axlaax. Loolu sëñ Fallu def na ko ñaari yoon ci ay doomam. Sëñ Seex Umi mii fi nekk doomi sëñ Fallu, sëñ Seex Umi mu mag lañ ko tuddee. Soxna sëñ Seex Umi moomee soxna Umi Mbaye ko jur ca Louga. Abdou Karim, sëñ Abdou Karim mii tamit mu tuddee sëñ Abdou Karim bi doomi sëñ Fallu la woon, moom it looloo ko yóbbu Kokki, ndax Mareema Sëy mi ko jur Aminta Fall loo ko jur. Aminta Fall moomee nag ak Aminta Fall mii ñu joxoon ku tedd ki sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul ñoo bokk ndey ak baay, mu am sëñ Moon Mustafaa ak sëñ Baara. Ñaari aminta yii ma leen di wax nag, nga xam ne kenn ki moo jur soxna Mareema Sëy, mu jur sëñ Abdou Karim moom sëñ Fallu bàyyi sëñ Seex Colle, kenn ki ñu jox ko sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul suñu yaakaar, mu am sëñ Moon Mustafaa sëñ Baara. Ñooñu soxna xarimaama leen jur. Xarimaam nag ak Ndaak ak Mareem ak Pend Buya ak Mudu Aminta ak Masamba Aminta bokk ndey ak baay. Sëñ Kokki Njëg Isa Jéey mi leen jur Modou Faa ko jëm Maam Maxtaar Ndumbe. Kon wax naa Ndaak ak xarimaam, ma ñëw ci Pend Buya. Pend Buya ba Pend Buya tamit moom ñoo bokk ndey ak baay, doomi sëñ Kokki Njëg Isa Jéey la. Ñu bari nag dañuy wax ne daa dem wuro Almadi, waaye laataa muy dem wuro Almadi dañ koo joxoon ku ñuy wax Xaadi Amar Soxna Mbàkke. Xaadi Amar Soxna Mbàkke nag, Soxna Mbàkke Awa Ñang mii ndeyam mooy taawub Maam Maharam bu jigéen. Xaadi Amar Soxna Mbàkke ak ki nga xamante ni mooy Ibrahima Jaxate ak Absa Soxna Mbàkke mi jur Xaalima Jaxate Kala ñoo bokk ndey ak baay. Maam Ñaama Jaxate mooy seen baay, waaye seen yaay mooy Soxna Mbàkke Awa Ñang, mooy taawub Maam Maharam bu jigéen. Ba mu fa demee dafa am ñaari doom, Mareema Jaxate ak Binta Jaxate. Ginnaaw bi nag baayam may ko ku ñuy wax Ahmadu Almadi ci wuro Almadi, mu am fa ñaari doom, Ibra Pend Buya ba ak Sadio Ba. Ibra Pend Buya boobee nag ñëwaat ci néegub seey, denc jigéen ji ñuy wax Roqee Xuja Kumba. Roqee Xuja Kumba ñiim Ibra Pend Buya ba denc, moom Mor Xuja Kumba ñoo bokk ndey ak baay. Mor Xuja Kumba mi ma leen wax léegi ci audio bi ci kaw, day la wax ni Masamba Anta Ceeb mi ko jur, mu doon Pend Buya ko jur, Maa Maxtaar Ndumbe ko jur, moom la Ibra Pend Buya denc, maanaam moom la jël soxna am ci doom tudde ko ndeyam muy Pend Buya. Moom it bala sant ndax baayam bala sant, waaye yaayam Jóob la sant, dëkk Kokki. Maamam mooy Pend Buya bu mag ñi ma leen wax. Waaw, Ibra Pend Buya ba da koo tudde ndeyam. Pend Buya boobu nag mbokk yi moom la ku tedd ki denc muy Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul, am ci benn doom bu jigéen bu ñuy wax Soxna Faati Mbàkke, moo jur sëñ Moodu Mbàkke Gelawngal ñoom ñi, sëñ Moodu Mbàkke Gelawngal ñu jur sëñ Omar Mbàkke Gelawngal ñoom. Sadio ba moo dem Pire am fa sëñ Pire dem Faal Joor ak Soxna Faati Fall Sadio. Soxna Faati Fall Sadio ñu yóbbu ko Daarul Muxti, jox ko maam Ceerno Ibra Faati, mu am ci Sëriñ Cheikh Faati Fall. Léegi nag kon jigéen ñi moom yaakaar naa wax naa leen seeni sët, ma ñëw ci góor ñi seeni càmmeñ. Seeni càmmeñ Moodu Aminta Yàlla laa leen wax ak Maxtaar Aminta Yàlla. Moodu Aminta Yàlla moom it dafa am doom tudde ko ab jigéenam, maanaam ku jigéen ku mbokkal ndey ak baay, muy Pend Buya mi. Foofu it xam naa dinaa fi leeral tuuti, ndax ni Issa Dieye yi ak Maxtaar Pend Buya yi baree ci yoonu murit wala sax ci Sénégal, noonu la Pend Buya yi baree. Yoon wi dafa am ñetti Pend Buya yoo xam ne nit ñi dañ leen di jaawale. Léegi nag Moodu Aminta Yàlla mii nga xamante ni moom Ndaak ak Mareema ak Pend Buya bokk ndey ak baay, moom daa am doom tudde ko magam ji jigéen ji bokkal ndey ak baay, muy Pend Buya Jóob. Kooku nag moom la Sëriñ Tuubaa bind ci moom wasiyatu soxna Pend Buya Jóob, moo jur sëñ Amar Fall Mbàkke ak sëñ Amar Mbàkke Gelongal. Sëñ Kokki Njagi Isa Jéey tamit moo jur soxna Faati Isa, Aminta Njaga ak Ndumbe Xari, muy ñett ñoo xamante ni ñoom it génn ñu benn yoon yoon wi. Ndax bu dee soxna Faati Isa Jóob mooy waajur maam Ceerno borom Daaru Muxti, Ak ñaari jigéenam ñu bokkoon ndey ak baay, muy soxna Ami Mbàkke man joxoon sëñ Ndaam Abdourahman Lo, ak ku ñuy wax soxna Fat Bintu Mbàkke man joxoon sëñ Mandumbe, mu am ci sëriñ Moodu Xabaan. Sëñ Kokki Njëg Isa Jéey tamit moo jur Mayib Awa Balla. Mayib Awa Balla moo jur Awa Balla ku mu ñuul, mu jur sëriñ Moodu Awa Balla ak sëriñ Seex Awa Balla ak ku ñuy wax soxna Faati Awa Balla. Ñoo ñot sëriñ Kokki Njëg Isa Jéey mooy seen baay, moom Modou Faa Xujja, moom maam Maxtaar Ndumbe. Ba tey sëñ Kokki Njëg Isa Jéey, ndax dinaa dellusiwaat tuuti ci audio bii ci kaw bu Cheikh Mbacke Mbuub bi, ndax da cee wax lu am solo ci saasum ko Ndumbe mi maam Maxtaar Ndumbe denc. Saasum moom moo njëkk a tuub ci ku sant Faal. Bi mu tuubee dañ koo jox maam Maxtaar Ndumbe. Cheikh wax na ko mu am ci asa saasum ak binta saasum. Asa saasum lañ jox Madu Ndàkkanni, Madu Ndàkkanni ak Isa Jéey Ndàkkanni ñu ma leen doon wax ni moo gis sëñ Kokki Njëg Isa Jéey. Ba mu fa demee dafa am sira asa saasum, faaloo asa saasum ak ndàkkanni asa saasum. Ndàkkanni asa saasum moom lañ yóbbu Pir, mu am fa ku ñuy wax soxna Fall Ndaak. Soxna Fall Ndaak ñu delloo ko Kokki, jox ko sëñ Kokki Njëg Isa Jéey, mu am ci Madun Maam Soxna Fall. Madun Maam Soxna Fall nag moo denc Xari Jang moom yàlla mbiru, am ci soxna Fatima du maam, muy waajuru sëriñ Basiiru, muy waajuru sëriñ Muntaxa, xalif général kulu murit. Asa saasum dooy maam Maxtaar Ndumbe la. Ba mu demee ci Madu Ndàkkaani ba am ci sira asa saasum ak faalo asa saasum ak ndàkkaani asa saasum. Wax naa leen ndaak faalo asa saasum nag moom lañ jox Madu Fall Masey moom sira Xuju Kumba, mu am ci ku ñu wax ma jaxate faaloo. Ma jaxate faaloo moomee nag moo jur ku ñuy wax wacciit ak Matar Roqe. Wacciit moom lañ jox gànkal ma ca Touba, muy Amadou ma Xureja, mu am soxna Fatma Cubb. Soxna Fatma Cubb ñu jox sëñ Mourou Moustapha, mu am ci sëriñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma. Kon moom it da ngay xool ni looloo ko yóbbu Kokki. Kokket ba léegi, ndax maa ngi jéggul sax, loolu laa waroon njëkke, ndax gis ngeen ni njabootu sëñ Tuubaa sotoo ci Kokki, waaye moom sëñ Tuubaa moo njëkk sotoo ci Kokki, ndax maam yi di Paan Badiane ak Daara Badiane ak Jaxeer Badiane dañoo bokk ndey ak baay. Paan Badiane moo jur Jayla Ja, Jayla Ja jur Awa Ba. Awa Ba nag moo dem Kokki ca Samba Ayib mi jur Maam Maxtaar Ndumbe, am fi ku ñuy wax Mariama Jóob. Mariama Jóob moo jur Anta Sall. Anta Sall moo jur Fatmata Saw. Fatmata Saw moo jur Awa Dikke Kamara. Awa Dikke Kamara moo jur Daanu Maam Sànqe. Daanu Maam Sànqe moo jur Ndumbe Daano. Ndumbe Daano jur Maam Astawaalo. Astawaalo jur Soxna Jaara, moo jur Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Kon moom it mën nañoo wax ni ku tedd ki moo njëkk a sëtoo ci Kokki, comme ni ci ak njabootam sëtoo. Ñu bari nag damay dégg ñuy wax ñi sëtoo ci sëñ Kokki Njëg Isa Jéey, maanaam ñi sëtoo Kokki ci njabootu sëñ Tuubaa gi, ci du ma dégg ñu boole ci sëñ Fàllu. Ci sëñ Fàllu kenn gënu ko sëtoo ci Kokki, ndax maam Maxtaar Ndumbe mi sañ ci Kokki ak Madu Ndumbe ñoo bokk ndey ak baay. Madu Ndumbe nag moo jur Ngor Aram Jeng, mu jur Tooñ ma Ndumbe ak Anta Dikke ak Ñaana. Léegi nag Anta Dikke mii Tooñ ma Ndumbe moo jur Madu Ndumbe Tooj, mu jur Tafsir Maxtaar Bintaloo, muy waajur Soxna Amintaloo, muy waajur wu jigéenu sëñ Mourou Moussa, sëñ Baara. Anta Dikke moom bokkoon ndey ak baay moo dem Caar àll, am fa ku ñuy wax Absa Saar. Absa Saar dem Sànqe, am fa ku ñuy wax Mati Sànqe. Mati Sànqe dem Aafe, am fa ku ñuy wax Umu Kalsoom. Umu Kalsoom moom nag moo jur Soxna Mati Ñang, mu jur Soxna Aw Buso, mu jur Cheikh Mouhamadou Fadal. Kon sëñ Fallu noonu la bokk ci Kokki, ndax maam Maxtaar Ndumbe mi sañ ci Kokki ak Madu Ndumbe maama bokk ndey ak baay, Sàmba ay ba leen jur ak ku ñuy wax Xari Ngeer. Maa ngi jéggalu ci jeexantal audio boobu, daa am njuumte. Xari Ngeer jurul maam Maxtaar Ndumbe, waaye Ndumbe Sekk mi jur maam Maxtaar Ndumbe moom la Xari Ngeer jur, comme ni ko Cheikh waxe ci audio yi ci kaw. Waaye Ndumbe Sekk moomu nag ak ku ñuy wax Gay Sekk ak Anta Sekk bokk ndey ak baay ak Farimata Sekk. Farimata la maam Maaram denc, am Ahmadou Farimata ak Ceerno. Ndumbe Sekk ñu jox ko maam Maxtaar Ndumbe, maam Samba Ayib mu am ci Madu Ndumbe ak maam Maxtaar Ndumbe. Ceerno Farimata ma Farimata Sekk am ci kër maam Maharam nag moo jur Mati Mbàkke, mu jur Ousmane, mu jur Alaaji Malik. Sénégal loolu lañ bokk, réew mi loolu lañ bokk. Kokki nag kenn mënu koo waxtaane ci. Maa ngi jéglu bu baax a baax, xam naa Cheikh wax na ma ko bii, waaye sànq la ma woo fàttali ma ko, xam naa boobu bee xaw a toj, fàtte woon naa ko.
Waaye daal lii daal xam naa mën nañ koo barkeeloo rek ci ñi sëtoo ci Kokki. Kokki nag ni ko Cheikh Mbacke waxee rek nan la demee. Texe jaasoo moo jur moo jën texe, mu jur muntu moo jën ak maar moo jën ak jëleen moo jën. Muntu moo jën moo jur dem muntu, mu jur Ayib Jóob, mu jur Samba Ayib ak Ngura Ayib. Samba Ayib nag moo sañ ci waragu njataar. Bi mu sañcee waragu njataar la dem dëkk bu ñuy wax Cuuru Sekk, jël fa Ndumbe Sekk mii ma leen wax, am ci maam Madu Ndumbe ak maam Maxtaar Ndumbe. Loolu mooy Kokki. Audio bii ma defoon ci ku tedd kii ni mu sotoo ci Kokki pour mu gën a leer ci ñu bari. Xam ngeen ni maam Samba Ayib mooy waajur maam Maxtaar Ndumbe, moo denc Ndumbe Sekk am ci maam Maxtaar Ndumbe ak Madu Ndumbe. Waaye Samba Ayib tamit daa jël jigéen ji ñuy wax Farmata Saw, moom Awa Ba, moom Anta Sall, moom Jayla Ja, moom Daara Badiane, am ci ku ñuy wax Mareema Jóob. Mareema Jóob moo dem Kamara ca Jolof, am fa ku ñuy wax Awa Dikke Kamara ak Saafura Kamara. Awa Dikke Kamara moo dem Sànqe, am ci ku ñuy wax Daanu Maam Sànqe. Daanu Maam Sànqe moo dem Aafe, am fa ku ñuy wax Ndumbe Daanu. Ndumbe Daanu moomee nag lañ jox Ahmadu Soxna Busa, moo am ci maam Astawaalo. Maam Astawaalo moomee nag mooy waajuru Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul ak Maam Mor Jaara. Kon pour mu gën a leer, sëriñ bi noonu la sotoo ci Kokki, ndax Samba Ayib maamam mii nga xamante ni ci la sotoo direct moo jur maam Maxtaar Ndumbe. Ah mbokk yi, maa ngi jégalu bu baax baax nag, bëggoon naa mu gën a leer, bëggoon naa mu gën a yaatu, waaye Kokki daa naqaree waxtaane parce que ñi ci sotoo dañoo bari, waaye jombul xëy na indi naa ci sama asaka yéene. Maa ngi sant ñëpp nag, di gërëm ñëpp. Xam naa lu ci waaye déggit muy njuumte, ñu ngi koy jégalu bu baax a baax. Lu ci waaye dégg tamit muy njariñ, ndimbaloo suñu borom la. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullah, ñu fanaan jàmm.
Jërëjëf Makhtar Oumy Mboup Silatu Rahim, ñoo ngi lay sant bu baax, di la gërëm, di la jaajëfal. Wax dëgg yàlla li nga indi tey ci Kokki, yaakaar naa ne ñi ko mës a dégg tey ci panel bi, ah buñ nee ñaar, buñ nee ñett tamit, yaakaar naa la muy topp du bari. Loolu nag Mbuub gëstu rek moo la ko may, ak yaru ak xam sa bopp ak xam li nga yore. Ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm. Xam naa uju bii nga mujj def rek, soxna Astawaalo mu jur soxna Jaara ak sëriñ Bousso Be. Soxna Jaara mooy juru Cheikhul Khadim ak sëriñ Mamor Jaara. Loolu tubaab def lapsus, xam nga ëpp la, xam nga ëpp la. Kon nu ngi lay sant bu baax Mbuub, di la gërëm. Li ma ci teg na du bari rek, mooy Cheikh Mouhamadoul Mourtada, ndax Cheikh Mouhamadoul Mourtada mooy wajuru sëriñ Mamadou Cheikh Mouhamadoul Mourtada bi nga xam ne du ma noppi di ko sant, ndax moom moo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom mu wërale àdduna wan ma yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Sëriñ Mamor Mourtada, sëriñ Mamor Mourtada soxna Ramaloo ko jur, soxna Ramaloo soxna Awa Nday ko jur, soxna Awa Nday ak soxna Jaara ak sëriñ Matar Bintaloo, soxna Pend Buya Jóoba leen jur. Pend Buya moor ko jukkumba Masambante ceebu ma doon Pend Buya Matar Ndumbe. Ba tey sëriñ Masamba ni nga ko waxee, sëriñ Masamba Isa Jéey, soxna Isa Jéey Jóob ma ko jur, Isa Jéey moor ko jukkumba Masambante ceebu ma doon Pend Buya Matar Ndumbe. Ba tey Cheikh Mouhamadul Mourtada dem na Kokki, ndax soxna Faat Tuuti Jóob mi ko jur, soxna Faat Tàkk ko jur, soxna Faat Tàkk Masamba Marema ko jur, Masamba Marema Masamba Anta Ceeb ma doon Pend Buya Matar Ndumbe. Masamba Anta Ceeb moom rek moom lañu tuddee sëñ Masamba, ndax mooy maamam. Kon Matar, ni nga ko waxee, Sénégal mooy Kokki, foo dugg rek ci dégg naa maam Maaram waxoon, maam Matar Ndumbe waxoon na ko maam Maaram ne barke bi ak coow li topp na maaram, ndax dafa liggéey liggéey ba rafet. Maam Matar Ndumbe gërëm ko, mu ne barke bi ak coow li topp na maaram. Maaram mooy maami Tijaan yi, mooy maami murid yi. Waaye Kokki itam foo dem ci kër ku sant Mbàkke ak ku sant Jóob, ku sant si, fekk fa ku sant Jóob dëkk Kokki. Sooy bu jërëjëf si, ñu ngi lay sant bu baax a baax. Kon mbokk yi, ni ko Maxtaar waxee rek, askanu Kokki nag moom dafa yaatu yaatu koo xam ne fépp foofu dugg ci réew mi ma nga fa. Ni ma ko waxee ci audio boobu ci kaw rek, maam Maxtaar dafa waxoon barke bi ak lépp topp na maaram. Foo dëkk ci kër ku sant Mbàkke, foofu dugg da nga fekk ku sant Jóob. Foo dugg ci ku sant kër ku sant si, da nga fa fekk ku sant Jóob, wala mu am ca maam, wala mu am ca bàjjan, wala mu am ca nijaay. Kon loolu mooy barkeelu maam Matar Ndumbe. Yàlla dogal na fan wi gudd lool, ndax 55 ans la dund. Yàlla dogal moo am ñetti soxna, am juróom-ñetti doom, waaye macha allah lu ci mel ne njabootam sëtam di sëriñ Kokki Njëge Isa mi nga xam ne Modou Faaxo jaa ko jur. Wax dëgg yàlla yaatal na Kokki lool lool, ndax Njaga Isa moomu ci la maam Cerno Birahim jaare, maam soxna maam Cerno Birahim sëriñ soxna Faati Isa, ni ko Matar waxe, soxna Faati Isa sëriñ Kokki Njaga Isa Modou Faaxo ja Matar Ndumbe. Sëriñ Basiru ci la jaare, sëriñ Basiru soxna Faati Modou maam Modou Maam Soxna Fall, sëriñ Kokki Njëgi Isa, Modou Faaxu Jëm Matar Lumbe. Ci la Cheikh Moustapha jaar ak sëriñ Baara Aminata Lo xarimaam Diop, Aminata Lo xarimaam soxna xarimaam sëriñ Kokki Njëgi Isa, Modou Faaxu Jëm Matar Lumbe. Kon loolu day wan rek ni génne naa leen ko léegi tamit sëñ Mourtada moom tamit ni mu demee ci sëriñ, ni mu demee ci Kokki. Wala leen soxna Faat Tuuti mi ko jur, soxna Faat Tàkko ko jur, soxna Faat Tàkko Masamba Mare ma ko jur, Masamba Mare Masamba Anta Diop moo doon benn buy Matar Lumbe. Sëriñ Masamba Issa Dieye itam wax naa Matar wax na leen ko, waxaat naa leen ko léegi. Sëriñ Masamba Issa Dieye, Issa Dieye moo ko jur ko Masamba Anta Diop moo doon benn buy Matar Lumbe. Loolu daal sëñ Fallou tam Matar dikk na ci ni mu demee ci Kokki. Kon daal njabootu sëriñ bi foofu dem fu ne dem na ci Kokki ak i taalibeem ak i bokki boppam, ñëpp dem nañ ci Kokki. Kon ñoo ngi sant bu baax sëriñ Souhaïbou, di ko jaajëfal, di jaajëfal Matar, di ko masawu coono yi, di leen sant, di leen gërëm nag. Ëtt bi lu fi waay def ñun la ko defal, ndax am lu ëtt bi. Sëriñ Souhaïbou, kon ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm, di la ñaanal gudd fan ko ànd ak wér, di ko ñaanal bokki panel bi yëpp, di gërëm nag sunu sëriñ Idrissa Mbacke, moom tamit sëtu ci Kokki, ndax sëriñ Abdou Khadim ko jur, sëriñ Baara ko jur, sëriñ Baara soxna Aminata Lo ko jur, Aminata Lo xarimaam ko jur, xarimaam sëriñ Kokki njëgg sama du ko jur Matar Lumbe, di ko sant di ko gërëm. Mouhamadan Diop moom tamit wax dëgg yàlla moom tamit surtout ci Kokki. Kon damay wax rek Kokki daal mooy Sénégal. Ñu ngi sant ba bokki, di leen gërëm, di leen jaajëfal, di leen jox dox daje incha allah beneen yoon ci waxtaan yi. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, seen mbokk murit, seen mbokkum taalibe Mouhamadul Fadil Cheikh Touba, bindkatu Xaadimu Rasul, moo leen di nuyu. Di nuyu lu jaarale ci Serigne Abo Si ak kilifa gi nga xam ne kii moo jiite liggéey bi, ak sëriñ sama xarit Sëriñ Maxtaar Mbuub mi doon def waxtaan bi, ak ñi nga xam ne ñoo seq liggéey bi yëpp, ñuy sama niti démb. Man li ma ci def ab njàngat rek mooy li suñ borom li sallallahu alayhi wasallam wax ne na ngeen di xam lu ak bokk, ndax yàlla ngeen man koo jokk. Ta'allamu min ansaabikum ma tasiluuna bihi arhamakum. Kon nag loolu moom xaw ma lu mën a xew, waaye thème bi dafa tàbbi ci thème bu am solo boo xam ne waxtoom da cee ñëw. Loolu nag la ci Sëñ Musaa Ka waxoon tamit, loolu la war a jariñ, waru la jariñ rek ngir yëkkati ay mbagg, waaye dafa war a jariñ ak soññe ak yëg ne responsabilité bu rëy dal na ci sunu kaw. Ndax buñ ne gaa yu baax ñoo yoroon raayo bi di mu jaar ca diw, di jaar ca diw, di jaar ca diw ba mu xëy nekk ci sunuy loxo, kon mel na ni waruñoo tagg gaa yi rek ñu yëkkati suñuy mbagg, waaye dañoo war a tiit te fexe ba raay bi bañ a laal suuf. Man loolu laa gis, ndax sallallahu alayhi wa sallam kat bi ko suñu borom waxee tedd nga yonente ba yegg ba mu yegg, daf ko ne fa bi hudee walaay la sina dana ko fa bi hudaahum muqtadi, ñoom kat seen njub ga laa la royloo, waaye du rek Sidina Ibrahima mooy sama maam nangam nangam. Kon nag loolu lañ ci doon xalaat. Bi ci desit waxtaane gaa yu baax yi lu am solo, ndax si Musaa Ka nee na ngir gaa yu baax yi xamle leen ak wane leen dana waral seeni saxaaba roy leen. Kon waxtaane gaa yu baax yi yépp benn meññeet rek la mën a am njariñ, mooy ñu roy leen, bañ tegoon seen tànk yi ñu roy leen. Waaye waxtaane leen ba noppi di yëkkati suñu mbagg rek, gis naa ne loolu daal taxul mu demee niñ ko war a déggee. Maa ngi jéggal nag bokk yépp. Sëñ Ebo moom muy sunu mag, di sunu sopp, di sunu xarit, maa ngi ciy jaar di ci nuyu sëñ daal si maa ngi ko fiy gis, di nuyu bokki jullit yi yëpp ak bokki taalibe yi. Bu fekkee kàddu gi am na yenn yu wuuteeg li ci war a nekkit, in uridu illa lislaaha mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah. Bi ci des am na kilifa goo xam ne damay bañ a jaar ci tur wi, dafa laaj si am jël la wax moom ne ko waxanuma ne ko tariixa ak bokk lan moo ci ëpp doole. Sëriñ Tuubaa ne ko li nga tànnal sa bopp ak li la sa borom tànnal lan moo la ci gënal. Waaye daf ko ne tariixa ak bokk lan moo ci gën. Sëriñ Tuubaa ne ko li nga tànnal sa bopp Ak li la sa borom tànnal lan moo la ci gënal? Mu ne ko li ma sama borom tànnal. Mu ne ko mooy ak bokk. Tarixa yaa ko tànnal sa bopp. Kon nag noonu rek la, ak bokk moom mooy li jiitu. Waaye nag la muy jariñ rek mooy xam fañ jaaroon jëm faa jaar, xam nañ bëggoon jëm ko bëgg, xam nañ bañoon jëm koo bañ, te di ko wattandiku. Roy leen rek la mën a jariñ, waaye mënut jariñu yëkkati ay mbagg. Kon nag ñu ngi ci jéggalu di sant si Maxtaar boobu ci yitte ji. Am na ay plateau yu mas a daje, surtout deqali ak yooyu yëpp mooy mu nekk ko am yitte ci wàllu googu. Jërëjëf, yaa noonu Yàlla bu tawfeexal. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaw, suñu soxna, maa ngi ziar bu baax, ndeysaan. Waaw, xanaa kon de dañ ci gis sa bopp ñaari yoon, ndax sëñ Malick Basin si ak sëñ Mor Xari si, soxna Xari Awa mi seen waajur Asu Mbàkke Awa Ñang ko jur. Asu Mbàkke Awa Ñang nag ak soxna Mbàkke Awa Ñang mii ma doon tudd ci biir ñoo bokk ndey ak baay. Ñooñu maam Maharama leen jur ak soxna Awa Ñang. Barki de maa ngi def benn émission spécialement Maharam di wax seex yi toppoon sëñ Tuubaa te jaayoon bokk nga jënd ko ak taalibe. Tudd naa ci sëñ Malick Basin si mii ak sëñ Mor Xari si, ndax ñu bari jàpp nañ ni bokkuñu ak sëñ bi dara, waaye ci wàllu mbokk soxna Xari Awa, Asu Mbàkke Awa Ñang mi ko jur ak soxna Mbàkke Awa Ñang ak Ibrahima Awa Ñang ñu jur soxna Anta Njaay ñoo bokk ndey ak baay ak Xari Mbàkke Awa Ñang, ñooñu maam Maharama leen jur.